بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci chaîne bii di Réew Maawo TV, ñu ngi leen di ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox, waaye di leen ñaanal guddi gi fan ak wér gërëm te di ko sàkku ci yéen, di am mbégte ak contentement bu baax ci bàyyi xel ngeen di bàyyi xel la chaîne leader te muy Réew Maawo TV, ak topp gi ngeen di topp waxtaani koor yi ak yóbbal yi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te ko mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla maasi ñu defal jàmm, nangul nu suñuy koor, nangul nu suñuy jaamu Yàlla te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, ñu ñëw tey ci suñu yóbbal, suñu yóbbalu koor. Xam ngeen ne ñu ngi ci juróomi fan tey ci chehru Ramadan, kon ñu ngi ci yóbbalu juróomeel bi. Yóbbal bi ñu leen indi tey nag mooy xadis Yonente bi alayhi salaatu salaam bi muy jàngalee di wax ne jihaad bi gën ci jihaad yi mooy nga fexe ba ki nga xam ne mooy njiit, moo xam njiitu réew lay doon wala njiitu beneen mbootaay lay doon, bu mu mën a doon, bu fexee bu jàddee ci yoon wi wala boog mu dëkke ak tooñ, nga fexe dénoncé ko, waaye nga fexe jubbanti ko te wax ko ak dëgg. Yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ne loolu bokk na ci jihaad bi gën ci jihaad yi. An Abi Saidin Alxudri an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: afdalul jihaadi kalimatu adlin inda sultaanin jairin. Mbokk yi, jële nañ ci Abi Saidin Alxudri mu wax ne Yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ne jihaad bi gën ci jihaad yi mooy nga fexe ba genn kàddu goo xam ne dëgg la, nga yëkkati ko jëmale ko ci buur boo xam ne dafa jeng, buur boo xam ne dafa teg tànkam ci ndëgg sërëx. Te loolu ñun ñëpp war nañ cee def ab jàngat ci fi jamono toll. Duma wax Sénégal rek, waaye àdduna bi yépp, ñi nga xam ne Yàlla daf leen a nattu, def leen ay njiiti réew wala mu def leen ay njiitu mbootaay, ndax damay wax ne njiit nattoob Yàlla la ala kulli xaal. Gis nañu jaay doole gi nga xam ne moom la ñuy jaay askan wi nga xam ne ñoom la Yàlla dogal ñu nekk ci seen keppaar, ñoom la Yàlla dogal ñu yilif leen. Loolu ku ko xool da nga ko gis, ku ko làmb da nga ko daj. Gis nañu ci at yi weesu wala ci weer yi weesu ay xew-xew yu baree bari yoo xam ne dañuy wax ne loxol état génnu ca. Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañu, wala ñu war a wax lañu, wala boog ñu ñuy déglu lañu, ñoom itam dañuy am responsabilité ci di jéem a orienté ñooñu nga xam ne léeg-léeg njuumte dàll leen, mën na am muy tayeef, mën na am sax mu bañ a nekk tayeef. Waaye ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañu wala boog ñu war a wax ñu déglu leen, ñoom itam am nañu part de responsabilité ci wax leen ak dëgg ala kulli xaal. Ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy jàngate ci xadis bi. Ba ca njëkk mooy ndeke kon jihaad bi gën a màgg ci jihaad yi bokk na ca mooy benn kàddu, donte benn kàddu, benn baat la boo xam ne dëgg la, nga yëkkati ko jëmale ko ci koo xam ne njiit la, waaye njiit lu dëng la, njiit la, waaye njiit la loo xam ne fa mu teg tànkam du foofa. Lan moo tax mu bokk ci jihaad yi gën a màgg? Wax gi nga koy wax dëgg mën na la ca fitnaal, sa bakkan xaj na ca, sa kasu xaj na ca, say jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne xaj na ca, mu ngi ci kàddu dëgg googu nga xam ne yaa ngi koy wax njiit. Loolu moo tax Yonent bi sallam wax ne bokk na ci jihaad yi gën a màgg ci jihaad yi, njiit lu dëng nga wax ko ak dëgg ala kulli xaal. Waaye bokk na ci nag li ngay jàngate itam ci xadis bi, maanaam liñ ci mën a dégg, liñ ci mën a takkee, mooy digle lu baax ak tere lu bon, ndeke kon ci xeeti jihaad yi la bokk, muy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, ndeke kon bokk na ci xeeti jihaad yi. Waaye bokk na ba tey itam li ñu mën a dégg ci xadis boobu, ndeke kon fexe ba njiit lu dëng, njiit lu dëkkee tooñ, nga fexe ba yëkkati kàddu dëgg jëme ko ci moom, ndeke loolu itam bokk na ci jihaad yi gën a màgg.
Maanaam njiit loo xam ne leer na la ne fi mu teg tànkam du fi, suñu borom dénk na ko pouvoir, mu di ko utiliser nu mu ko neexee, nga fexe ba saa bu jàddee ca yoon wa rek nga orienté ko ne ko fii nga teg sa tànk du fi, yoon waa ngi nii. Ndeke loolu rek, mbokk yi, bokk na ci jihaad yi gën a mag ala kulli xaal. Waaye itam soo ko dee def itam, nga teg ko itam ci xam-xam rek, bañ koo teg ci damaa defe ne wala ci say xalaati bopp wala ci say gis-gisi bopp, teg ko ci gis-gis yi nga xam ne mooy gis-gis ci lislaam. Waaye bokk na ba tey li nga xam ne mënees na ko tënkee ba tey ci xadis bi, mooy jihaad ndeke kon ay maratib la, maanaam ay façon jihaad yu baree bari. Am na jihaadu nafsi, mooy jihaad ak sa bakkan, fexe ba nottu ko. Waaye itam am na jihaad boo xam te itam ci saw làmmeñ la, te mooy fexe bay dénoncer yi nga xamante ne ni jaaduwul. Beneen jihaad bi itam, comme ni ñu ko xamee, mooy jihaad bi nga xam ne loxo ak ngànnaay koy def, mooy bi amoon ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te amatul léegi. Waaye bokk na ba tey, mbokk yi, li nga xam ne mënees na koo tënk ci xadis bi, mooy ndeke kon yëkkati kàddu dëgg jëme ko ci buur, ci nga digal ko wala nga tere ko, lu war la ala kulli xaal. Yëkkati kàddu jëmale ko ci buur boo xam ne buur bu jeng la, nga conseillé ko ci jubbanti ko, teg ko ci yoon wi, wax ko dëgg ci digal ko wala nga tere ko, ndeke kon loolu itam warteef la ala kulli xaal. Ki nga xam ne moom la ñu war a àndal tey nag ci suñu waxtaanu koor, muy oustaz Moussa Diouf Réew Maawo, nekk fële ca Tuubal Mahrousa. Mu war a waxtaane moom itam tomb bu am solo, te mooy at taqwa samaratu siyaam, ragal Yàlla mooy meññeentum koor. Loolu mu ngi am en direct ci chaîne bii di Réew Maawo TV à partir de 17 heures, incha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah wa salatu wasalaam ala rasulillah.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني.